Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Samaam mi ci tata gi ci Ndakaaru mbi maa ngay pandang ci tala korey ala baba jërë dégg maar tatay mexe ñaari xaj la wala baayam benn bu nekk ci mbaggu ngor la ko door. Bàyyi ma ba fi gawlo yi sama baay leen daan way sama ma ànd ak sama maam ba ko dara pane yu bu ko borom jël sa mbinta jël sa ñeer jël sa sonduur sa baay takkal nañ ko étoile noire, chevalier ordre de mérite, la légion d'honneur ci sa jàmbaar sa jàmbaar ala baba jodu ci jaayaan ala baba sa jodu ci tata gi ci Ndakaaru juddu rek na. Seynabou Ndour mbokk na sama waaji Ngoné Ndour borom galon yi dëgg dëgg jug rek na jàmbaare waa ana Seyna Ndour ma way waa. Déggal ni muy taw mbaam laa guddi maa ba cëg. Jara sambinta yow maa ba cëg. Viviane Chidid sa yaay bakkal maa ba cëg. Viviane sa yaay jigéen ju baax ji. Mani ko yàgga jaay borom ba soxna mala ma la mala gër Viviane ma tulee sa jay fàtti ko mel su ko amee borom 12 jabar 6 goro Fatou Diop ma ko du Fatou Diop ñoo ko du kewe damel seen ma ko du kuma jaari la ma sas ma ko fay sas tey ca Ndella Njaay Viviane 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 Ndour yow maa ba cëg. Ma sey sa jeey Fatim Penda la sukaabe maa ba cëg. Tey ma wayal man sama doom ji yow maa ba cëg. Ma sey sa jeey Fatim Penda la sukaabe borom juróom benni goro déggal maa ba cëg. Yax dafa dali may sa joor ma rabal daf ma jooja jaay bilaay bakkal sama doom ji yow maa ba cëg. Ana Adama bey bakkal maa ba cëg. Ma sirey sa jeey Fatim Penda la sukaabe yow maa ba cëg. Viviane tey ma di la joobe yow maa ba cëg. Déggal sama doom ji Mata kokoy baayam Amadou Ndéla mi ci saame yow maa ba cëg. Masirey sa jeey la sukaabe yow de maa ba cëg. Ana Zeyna Ndour sama doom ji yow maa ba cëg.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.